Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aussi tamit gis nañ Wally Seck def vidéo di wax ci yow fan yee paase, ñu naan ko Wally dafa daanu ak yooyu. Alors gis ko fan yi mu demoon Gambie, ndax nga ko gisee ak ñi doon ñi génnoon yenn maaraay tamit aussi génn na Wally dafa daanu aussi.
Waly bu fekkee ne Yàlla mooy dogal, maa ngi koy ñaan rabbana, bu dee Yàlla mooy dogal cib jaamam, tey sampub jaamam, Waly du daanu fii. Ku fi daanu sa ndey la ba max, te moom ndeyama ko tóoj. Fi doom ju fi daanu sa ndey la ba max, te Waly ndeyama ko tóoj, mais man maa bar bar ay yeelam ca kaw.
Yow.
Man maay ndeyam.
D'accord.
Maag jaaga ñoo ko bokk, ëppalewu ma ci dara. Daf koo teral, teral ma. Daf koo respecté, respecté ma.
Parce que respect boobu ci laay ñëw, parce que gis nañ sànq léegi sa vidéo bi nga xamante ni mi ngi lay woon naa la maman namu naa la, dinaa la seet.
C'est mon fils. Waly c'est mon fils de soxna Aïda moom Serigne Saliou. Waly moo ma won yeneen bi. Waly moo ma may lu kenn dul maye. Moo ma jox lu kenn dul joxe. Seydina Mouhamed. Waly moo ma won Seydina Mouhamed. C'est mon fils. Bala mu ma koy won dama ko bëgg, man maa ko bëgg.
Boo toogee gis seetkat yi di wax loolu maman, en tant que comme ni nga ko waxee Wally nga nekk
Man tuddee ma ko Waly quoi, man Michael Jackson du Sénégal laa ko tuddee.
Mais loolu la lay def?
Non, xam nga yooyu yëpp bëgg a jaxasoo Waly la. Mais nañu ko xaar, Waly ndawal guddi la, ku ne am nga ci wàll.
Kon da nga yaakaar ni comme li ñuy wax noonu dañoo bëgg Wally.
Non, ñooñu ñoo daanu quoi. Yow tamit Waly du daanu. Waly ku ko xamagul dellul daw xame ko balaa xam di wees. Kooku c'est mon fils. Kooku doomu taalibi Serigne Saliou bi la.
Alors aussi tamit maman, ñuy waaj li nga xamante ne mooy drapeau Papa Thione, mu nekk le 1er janvier, combat bu dox ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Maman, lan nga gis ci combat boobu?
Bu ne dina am, nañu bëri discipline, nañu bëri xam ne Boy Niang magam lay dajeel.
Boy Niang.
Grand frère am lay dajeel. Tontoom lay dajeel. Waaw, mais réew. Nit da ngay xam ki la mag nga jox ko worma. Balla Gaye moo ko jiitu ci làmb. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan nu ñu taale làmp bi. Balla Gaye c'est le roi des arènes. Balla Gaye peuple bi, Balla Gaye dafa liggéey ba egsi fi mu egsi. Xale bu bëgg a liggéey da ngay mel ni Balla, da ngay liggéey ak discipline, da ngay liggéey ak force, da ngay liggéey ak entraîné, ñii da ngay bëri. Bu làmb ji ne ciix da ngay daw wuti song moom. Làmb ji làmb Boy Niang la. Bu arbitre sifflé na daw songu Balla. Mais songu respect.
Làmb ji làmb Boy Niang la.
Waaw, na ma Balla day Balla bu ko neexee day xaar. Boy Niang moo am lu mu bëgg, moo war a daw songu bëree, mais bëri bi na am discipline. Mën na noo bëri ba mu neex te violence du am. Pikine la ak Guédiawaye.
Kon maman, yaakaar nga ni combat bi dina gaaw?
Dama ne bu dee dina am, Yàlla bu ko dara yàq.
Mais maman, pourquoi insister bu dee dina am?
Waaw, làmb lañu wax. Man làmb duma ko xeeb, te ñoom ñi séq làmb ji bu nu ko xeeb, supporter yi bu nu xeeb làmb ji.
Dafa da nga xaaw a ñaaw njort que ni làmb mënul bañ a
Dama ne dara dana am jàmm, nan ko bëri ci jàmm. Man jàmm laay ñaan. Lenn laa dul wax ci làmb mooy mbër mii day daan kii, man duma ko wax. Parce que Géejawaay samay doom ñoo fay yewoo. Man Parcelles la dëkk, Balla Gaye dëkk Géejawaay, mais Pikine laa juddoo. Kon man yaayu national laa. Du ma ne mukk Bàllaay daan, waaye du ma mukk ne Boy Niang daan. Dañ koo pare ak seeni mbokk. Làmb ji am na mu yottu, ñoom ñëpp maay seen ndey, ñii maay seen grande sœur, ñii maay seen bàjjan, te daa am fu nu ma teg.
Aussi maman, comme ni nga ko waxee ne arbitre bu sifflé, Boy Niang mooy xale, dafa war a dox ci kaw li nga xam ne mooy Balla Gaye, mais ñu bari dañoo yaakaar que arbitre bu sifflé, Balla Gaye nu mu daan def la daan day ñëw attaqué Boy Niang.
Lépp mën naa ne, waaye Balla Boy Niang na bëri, Man loolu laa dégg, nee na dina bëri, dana bëri, nañu bëri, nañu bëri mu rafet, bëri mu silwise, ñibbi si bokk ndey bokk baay, ànd ndox bokk ndox yi, ndox yi di jalaaño, bu ñu xàmmee ndox mi Balla Gaye ko moom.
Waaw.
Boo turbine bi nanu bokk ndey bokk baay. Nanu bokk ndey bokk baay, bu nu paree nanu àndaat ñibbi ci jàmm, bu kenn wékki sees, bu kenn sànni xeer, non violence.
Maman, mystique bi nekk ci combat bi.
Moog làmba ànd.
Coow li, mystique bi.
Ah, ñun sëriñ sax dañuy mystique, dañuy mystique, dañuy def ay bien ki sangu. Man mii su ma xëyee damay raay sama photo Sëriñ Saliou, togg sama doma daa sarax.
Yaakaar nga ni combat bi yaakaar nga ni ko
Sangoo ñeexu doma daa bi sama sëriñ moom la bëggoon di woo sama farine.
Sangoo nga la.
Sangoo sama ñeexu doma daa. Loolu sax sigma waaw, noonu la Sénégal. Ñun ñoo bindoo noonu, dañoo am empreinte boo xam ni bu nu génnee dafa war a neex. Ñu ngi ni léegi-léegi bu nga la duggee si sama sëriñ bi damaa jooy.
Waaw.
Mais damay bëgg Sénégalais yi bëgg parce que ci loolu la nu may xaar.
Ndeysaan.
Ba tax na man waruma violence.
Dëgg la.
Danga ma billaay yaa ngi wax ak ku baax waaye.
Dëgg la.
Yaa ngi wax damay toog bàyyi sama mbedd mi ma dëkk sa bëgguma ñu stressé. Damay def ay tànku neen dox defi fu Baay Faal defi fi murit.
Mais si. Dëgg la.
Parce que loolu lañu moom.
Ndeysaan.
Ñun ay murit lañu.
Mooy la.
Waaw, nanu jàppee réew mi jàmm, ñu respectante, surtout ma respect bi. Respect bi nañ ko dolli waaye barki dem maa ngi dégg lu ma métti waay. Waaw, ci benn kii mu koy wax yaa puy mu sëñ Abdou Karim. Borom mi makkaar makkaare ak laa.
Makaari baax la.
Ah, ñun sëñ Abdou Karim dafa baax waay.
Waaye.
Doomi Sëriñ Fàllu ji dafa baax waay.
Ndeysaan.
Ah, yaay yaa puy dafa baax. Yaa puy dafa bëri yërmande. Yaa puy dafa doon ndey di bàjjan. Waaye nanu jox mag ñi war ma waay.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Maman, amoon nañ mbégte lool di la daal suñu plateau. Aussi tamit ñun ni la Sénégalais yi namee, aussi tamit noonu lay namee.
Maa ngi ñëwaat.
Moo tax ba actualité ci lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar.
Maa ngi ñëwaat. Ay maa ngi ñaan sénégalais yépp ñu estati sama sanga bi.
Sëriñ Saliou.
Na Sénégal àdduna wërngël diaspora na statut yi changé phénomène. Ñu estati Sëriñ Saaliw.
Sëriñ Saliou.
Nanu ko estati waay. Nanu estati sëriñ bi. Màggal bisu sëriñ bi waay.
Macha allah.
Nanu ñaanal réew mi am jàmm.
Lan ngay kii sa tàggatoo?
Ku feebar Yàlla nga jóg.
Allahumma amiin.
Ku am jafe-jafe poos Yàlla ko suñu borom feesal.
Allahumma amiin.
Ku am loo ku feebar Yàlla nga am loo fajoo.
Allahumma amiin.
Ku bëgg a bégal sa waajur wu jigéen Yàlla nga ko bégal. Waaye na doom yi tàllalaat loxo yi yaay yi. Doom yi delluwaat ci ndey yeeg baay yi. Baay yi delloowaat ñaan yi fañ ko daan ñaanee. Waajur yi xëccaat seeni doom taf ci seeni xol. Ñu ñaanalante. Réew mi jëm kanam. Koo dendal na nga ko yéene jàmm.
Dëgg la.
Waaye lii lañu bëgg waaye président yi nañu yërëmante. Opposition bi nañu jàpp président muy seen kilifa. Ñu jox ko lim moom mu delloo leen li nu moom. Ku toog boo waree dem demal. Xajal ki war a toog toog te bu toogee def ni nga def wala lu gën loola. Nanu bàyyi xeex bi, nanu bàyyi violence bi. Yéen xale yi maa ngi leen di woo, yow Sonko bul yëngal marmet, bul tëgg, bul fecc, bàyyil yépp noonu. Ngeen doxal, ñu doxal, ñu seet, ñu yor carte électeur, xool ku nu war a fal fal la ci jàmm, réew mi jëm kanam. Ndaw ñi dañ leen a bëgg te boo jógee ñëppay jóg. Bu président jógee ñëpp jóg, bu Sonko jógee ñëpp jóg, opposition bi ku jóg ñu jóg. Ngir Yàlla, ah, ngir Yàlla yéen tamit.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa dañuy am mbégte bu baax a baax di toog moom à chaque fois di waxtaan ak moom ak message yi nga xamante ni moom lay joxe, comme ni nga ko waxee ne suba la Serigne Saliou Mbacké wuyu jiwoon, ndeysaan, di ñaan suñu sang boobu yal na Yàlla yokk leeram.
May bëgg mu rafet lool waaye.
Nee naa soxna Aïda Saliou ku ko xam-xamee ko Serigne Saliou ba dañ koy dàkkanteleeg turam, di ko jaajëfal, di amoon mbégte lool def ak moom émission, di jaajëfal tamit laay moo nekkoon ci caméra bi, nekk ndaanaan de des fois question yi garaaw lay génne. Maa ngi koy jaajëfal bu baax. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar. Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar. Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.